Guinaw Rails Nord commune la boo xam ne mu ngi ci biir département bu Pikine. Ñu ëpp ci askan wi nag ay ndaw lañu. Askan woowu ci Guinaw Rails Nord, bés bu ne ñi ngi jànkonteeg ay jafe-jafe yu méttee métti ci seen biiri dëkkuwaay. Melokaanu néew doole woowu nag, dara indiwu ko lu dul ñàkk gis-gis, ñàkk tëral ay pexe yoo xam ne ña jiite biir commune bi mën nañu ko taxawal ba ña dëkkee ca biir commune ba gis ci seen bopp. Moo ne day commune bi ci boppam, at mu ne danañ ko jagleel lu toll ci 700 million. Naam sax lu ñu war a yokk la, waaye ci Gannaaw Raay Nord làmp tàkkul mbaa boog bariwul. Béréb yi nga xam ne mooy mbedd yi, tali yi daanaka amu fa. Li aju ci wàllu mbalit mi, askan wi ci seen bopp nu ñuy def, mu ngi tasaaroo ci mbedd yi, koñ boo dem fekk ko fa. Gannaaw Raay Nord amul fenn fu ndox mën a jaar. Askan woo fa dëkke, bu ñu nee nawet baa ngi nii dëgmal na, askan wi yéppay bokk jaaxleendoo. Bu ndoxu taw mi ñëwee nag, jaxasoo ak ndoxum foos yi, mbedd mi, koñ yi, fépp di ball. Bu ñuy xool jafe-jafe yooyu nga xam ne moom la askan wi di dund at mu ne te dara soppeekuwul, daanaka commune Gannaaw Raay Nord moom ci ndóol la ne. Moo ne day warul woon a demee nii, ndax ci biir xolu Ndakaaru la ne. Mbir moomu nag, li muy jural askanu Ginnaaw Raay Nord ci wàllu wér-gu yaram jaaduwul, ndax su ndoxum taw mi wàccee ba nangu kër yi, jaxasoo ak ndoxum foos yi, bu ñu demee ba ndox mi deñ, poussière bi ak xetu mbalit mi ñu di ko noyyi saa su ne baaxul. Mbir yu mel nii nga xam ne dafa jéggi dayo, di wone ndóol ak ñàkk askan wu Gannaaw Raay Nord di ko dund saa su ne, moo tax ba Aminata Lô Dieng jóg takku ba dëgër, soobu ci langu politique gi ngir taxaw laaj mairie bi ba mën a defaraat Ginnaaw Raay Nord. Looloo tax nag mu jóg ànd ak kuréel gi ñuy wax Yewwi Askan Wi, nga xam ne ñoom dañu boole seen doole ak seen xam-xam jëmale ko ci askanu Sénégal, ànd ñoom ñépp nag di xàccandoo di dóorandoo ngir Yewwi Askan Wi ci tënk gi ñu leen tënk ngir mën a defaraat seen ëllëg ba ñu am dundin woo xam ne wu yell lay doon. Aminata Lô Dieng fas yéene taxawal programme yu am solo ñeel nag askanu Pikine Gannaaw Raay Nord, xàll ay mbedd yu yaatoo yaatu jëm ci biir commune bi yépp. Programme bu am solo boobu nga xam ne moom la bëgg a taxawal ñeel askan wi, bokk na ci corniche boo xam ne day wër Gannaaw Raay Nord, tàmbalee ca passerelle ba nit ñay jaar, jëm nag ba ca buntu commune ba nga xam ne moo nekk ca rond-point bu autoroute ba. Corniche boobule danañ ko defar ba nga xam ne béréb yoo xam ne nit ñi dañu fi féexloo dana fa am, restaurant yi dana fa am, béréb yi ñuy jëndee ko jaay itam dana fa am. Aminata Lô Dieng, programme boobu nga xam ne moom la taxawal, bokk na ca dame tali yi nga xam ne suuf rekk la, taal ci ay làmp, bu ko defee askan wi di mën di dem ak a ñëw, ànd nag ak kaaraange. Leneen a ngi aju ci wàllu programme am, muy assainissement gox yi, fexe ba kër yi ci seen bopp ñu sampal leen ay kondiir yoo xam ne ndox yépp fa la ñuy jaar dem ca canal bu mag ba nga xam ne fa la ñuy traité ndox mi. Li aju ci wàllu mbënn mi, mu def ci ay canal yoo xam ne ndox mu ñëw fa lay jaar, bu ko defee bu ëllëgee ñu mën koo jëriñoo jëmale ko ci wàllu mbay mi nga xam ne moom la ñuy def bu noor jotee. Fàttewul itam li aju ci wàllu mbalit mi, ndax dafa bëgg wàcc sareet yu baree bari ci gox bu ne, bu ko defee ñoom ñooy dajale mbalit mi, yeb ko, yóbbu ko fa nga xam ne fa la ko camion ba di jële, yóbbu ko feneen. Bu dee ci wàllu wér-gi-yaram, mu taxawal benn SAMU municipal. SAMU boobu ñu def ci ay jumtukaay yu méngoo ak jamono te mucc ay, teg fa ay nit ñoo xam ne ñu am Pastef la ñuy doon ci wàllu paj mi. Daañu fa def itam laboratoire boo xam ne laboratoire municipal lay doon, kuy def analyse wala radiographie fa ngay jublu. Quartier Gorée bu Gannaaw Raay daañu ko sëkkaat, jubbanti ko, defaraat ko ba mu gën a baax, teg ci ay jumtukaay yu méngoo ak jamono, fexe ba tabax fa ay béréb yoo xam ne ñiy yëngu ci tàggat yaram fa la ñuy nekk te kenn du leen gëttal. Ñi nga xam ne ñooy ay artistes, ñu jagle leen studio boo xam ne lépp lu ñuy enregistré fa la ñuy dugg jëfandikoo ko. Kenn du tëral programme ci askan wi te waxuloo ci mbirum njàng mi. École primaire bi nga xam ne moo fa jot a nekk, daañu ko jooyanti, defaraat ko bu baax ba tout tànk yi man fa jàng ak xel mu dal. Programme mu Aminata Lô Dieng bokk na ci taxawal benn CEM bu yaatu, jagleel ko élèves yi seen bopp, ba bu ñu amee entrée en sixième dootuñu génn commune bi di dem di jàngi feneen. Daara yi it fàttewu leen, dina leen suqali, yeesal leen. Aminata Lô Dieng li mu bëgg mooy dekkal centre boo xam ne fa la ñuy tàggate ndaw ñi ba ñu mën métier, ba bu ëllëgee ñu am ci lu ñu jàpp. Aminata Lô Dieng, financement yi nga xam ne moom la nar a wuti bokk na ci béréb yi askan wi di jaamoo Yàlla, ngir yeggale yi nga xam ne taxawal nañ ko te àggagul, yeesalaat yi nga xam ne ñoo fi jota ne. Ci wàllu parité, loi bi nga xam ne voté nañ ko ba tëral ko, Aminata Lô Dieng ci biir programme am fas na ko yéene jëmmal, jagleel ko jigéen ñi.
Ndax dafa bëgg bépp marché bu am ci commune bi ñu jox ci jigéen ñi seen wàll. Mu taxawal nag béréb bu yaatu boo xam ne ci wàllu njënd ak njaay daf koy jagleel jigéen ñi commune bi, bu ko defee ñu mën leen ciy tàggat ba mën leen di lebal xaalis ñuy liggéey. Ci wàllu ndimbal li jëm ci askan wi, programme Aminata Lo Dieng bàyyi na xel ci fonds social boo xam ne dafay dimbali jaboot yi gën a néew doole, di dimbali mag ñi wala wasin wees woo xam ne indi na kayitu juddu xale bi. Aminata Lo Dieng bëgg na lépp lu yokk budget mairie bi ak wàllu recette jëm ci biir commune bi, mu fexe ba leeral ko ci boppu askan wi, dooleel société yi ba ñu mën a sanc ci biir commune bi, jàppoo ak ñoom ak partenaires yi nekk ci bitim réew. Bu ko defee bépp projet boo xam ne lalu na ci biir programme bi mu taxawal, ñu mën ko jëmmal. Aminata Lo Dieng nee na: bokk gi ma bokk ak yéen Pikine Gannaaw Raay Nord, sama ngëm-ngëm, sama pas-pas mooy li ma yëkkati ma taxawal sama candidature ngir mën a liggéey Pikine Gannaaw Raay Nord.